Jërë ngeen jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jaajëfal. Ba tey ñi ngi ci jumaay Serigne Saliou bi nga xam ne Serigne Cheikh Béthio Thioune moo ko tabaxal, ñu inauguré ko bu yàggul. Ñi ngi jàkkaarloo ko nga xam ne mooy Tonton Dieye, doon jëwrin fii nga xam ne mooy ëttub Serigne Saliou laa mën a wax, ndax ci Serigne Saliou la fa la jàngee. Ginnaaw bi nga xam ne jóge na université, jaar fi nga xam ne mooy ci Serigne Saliou, ginnaaw bi ko Cheikh Béthio Thioune, yàlla na Yàlla yokki leeram sa taas ñu ci barkeem, xamaleeg jëmm ji nga xam ne mooy Serigne Saliou. Te ñu fas yéenee wax say jaar-jaar ak Serigne Saliou. Nan nga def ba xam Serigne Saliou? Bi nga xamee Serigne Saliou ban wan la kii Serigne Saliou, lan nga gis ci moom, rawatina bi mu la dénkee ndongo yoo xam ne yaa leen doon tàggat?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di siyaare bokk taalibe yi, di balu aq tey bale aq, di ñaan leeru sang yu tedd yooyu di Serigne Saliou Mbacké ak taalibeem boobee di Cheikh Béthio Thioune wàcc ci kaw képp koo xamee ni yaa ngi naan ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ñuy am mbégte di waxtaan ak ay bokki taalibe yoo xamee ni am nañu bëgg-bëgg laaj ci sunu digg ak sëriñ bi ak sunu digg ak taalube. Man day dama juddoo ci njaboot goo xamee ni maanaam ay taalube rek lañu, waaye sama maam moom moo nekkoon taalibe sëñ Modou Moustapha. Gannaaw loolu nag, doomam bu ñuy wax Cheikh Sidiya Dieye nekk taalibe sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, tërbiyu ko ba laq ngërëmam. Ci moom laa xamee yoonu murit. Mu demee ni gannaaw xam bi ma xam ci waxtaan yi ma doon waxtaanal ci yoonu murit, ci laa dem ba am gént gu ma gént goo xamee ni xam naa ni ka ma gisoon ca gént ga Sëriñ Saaliwu la, ka ma gisoon ci gént gi Sëriñ Tuubaa la. Waaye nag sama gisee ak Sëriñ Saaliwu, sama benn doomu bàjjan bu ñuy wax, bu ñu daan wax Yusufa Mbodj, maa ngi ñaan ci barkeb sunu borom foofee mu tëdd mu dolli ko ay leer, dolli yërmande ci kawam. Ñu di ko wax Yusufa Mbodj. Yusufa Mbodj moom agent la woon bu nekkoon Sénélec, moo yoroon service informatique bu Sénélec rue Vincent. Yàlla def en 1989 ma am bac. Bi ma amee bac en 1989, ci laa dem université. Sama papa boole ma ak Youssou Mbodj moomu. Bi ma yeggee it ba yegg ci moom, bi ma yeggee ci moom, li nga xamee ne moom la ñu ma daan wax ci ak taalubeem ak ngëmam gu sori te dëggu ci sëriñ bi, loolu laa fa fekk. Ma fekk ko biroom ne ko: "Ah, sama waajur de, sa nijaay moo ñu boole, nii na naa ñëw ci yow ngir am na loo xamee ni moom nga ma war a jàppale ci nekk gi may nekk Ndakaaru." Ma jox ko bataaxal, mu jàng ko ba loolu sotti, mu féete boor. Waaye nag li ma toog jàkkaarloog moom lépp, maa ngi gis benn nitaal boo xamee ne mu ngi toog, mu ngi nekk ci biroom. Ma ne ko: "Waa, nitaal bi kana? Photo bii kan la?" Mu ne ma: "Kii de sëriñ, kii de kii mooy Sëriñ Tuubaa ca fa mu toll ak fa muy waxe." Ma ne ko: "Waaye ku baax ki, yow, Sëriñ Tuubaa moom kenn la, waaye kii man xaw ma ko. Boo ma ni kii mooy Sëriñ Tuubaa, man ma di ko door a gis, waaw, loolu naka laa ko mën a gëmee?"
Du ma dof nag. Mu ne ma kii mooy Serigne Touba. Ma ne ko man Serigne Touba mi ma xam mooy ki demoon ci géej gi, benn mbubb la am, benn yére lañ ko xamee, benn photo lañ ko xamee. Man kooku laa xam ci Serigne Touba, waaye kii xawma ko. Mu ne ma kooku nga xam mooy kii, ndaxte kooku moo bind ni moom mooy kii. Insisté am nu mu waxee ci man koo xamee ne maanaam amagoog taalibe, loola daf lay xaw a yéem. Ma jàpp ni kii mu ngi yéeg. Ma ne ah, naa dellu siwaat. Ne ko ah waaw, bu la neexee, waaye nag man de ci dëgg-dëgg li ma jàpp loolu laa jàpp. Waaw. Mu ne ma kii mooy Serigne Saliou Mbacké. Waaw, danaa fexe ba nga xam ko. Ci noonu lay lijjanti moom saa soo xamee ne da daan ñëw di siyaare si, maanaam di ñu ànd, mooy ñëw ba université jël ma indi ma Touba ñu siyaare Serigne Saliou. Moom Serigne Youssou Mbodj moom sama cousin boobu bi ma indee ci laay gis Serigne Saliou pour la première fois. Comme nii ma toogee ak yéen noonu la ñu demee. Bi nga xamee ni agsi nañ ci kër gi ba dugg ci biir kër gi, ndem damaa sob ma dugg ci biir kër gi di dox, fekk ay tuut tànk, ma ñëw toog ci biir tuut tànk yi. Bi ma toogee ci tuut tànk yi ci laa gis jëmm joo xamee ni dafa ne bu xeet génn fële ca biir, dëgg ay jéego daal di dëgmal beneen kees. Naka la ñëw ba tolloog noonu taxaw, daal di ne gees ne asalaamualeykum. Ma daal di siggi ne waaleykum asalaam. Ba léegi xawma kan la, waaye tout tànk yi nga xamee ne ñoom laa nekkoon ci seen biir, ñoom ñëpp dañ ne tekk. Mu daal di seqi jéego daal di jàll. Bi mu jàllee ci laa door ne tout tànk yi kii kan la, kii mooy kan? Ñu ne ma kii mooy Serigne Saliou. May leen Serigne Saliou Mbacké mi ñuy wax, ñu ne ma waaw kii mooy Serigne Saliou. Booba maanaam xamuma ko, waaye nis tuut ñi nga xamee ne ñoom laa àndaloon ñu jóge Dakar, muy ñoom Youssou Mbodj, jëwriñ Youssou Mbodj ak ñoom jëwriñ Ibrahima Kouaté ak yeneen mbokk taalibe, ñoom ñooñu ñu daal di dawee ca kees gañ nekkoon, daal di ñëw ci biir fekk fa Serigne Saliou. Li ma njëkk a frappé mooy dañ ni kii doomu Serigne Saliou, doomu Serigne Touba la. Ñu ni kii doomu Serigne Touba la. Kees gi mu nekk néegu ñax la boo xamee ni toiture bi seng la. Bi mu ñëwee toog ci kaw lal bi, li wër néeg bi amul ventilateur, amul climatiseur, ci tàngoor woo xamee ni mois de juin la woon, muy jël kaala gi di fomp, di ñaq di fomp, di ñaq di fomp. Saa woo saa mu siggi xool mbooloo mi, mel ni da leen rus. Saa woo saa man mi nga xamee ne gan laa, ma sàcc xool ko, suñuy gët tase, ma daal di sëgg. Ca laa dem nag ba xam ni ah kii bu fekkee ne moom la ñuy jiiñ ni doomu Serigne Touba la, ak condition yi nga xamee ne mën na koo matale lépp, mu dëkk ci lii, nekk ci lii, yor melo yi, kon mbirum yàlla mu ngi ci moom. Sama xol nag ak sama xel tàmbali. Waaw, ma am ay dem ak dikk diggante Ndakaaru ak Touba ay yoon ay yoon ay yoon, ba ni nga xamee ni ci la ñuy ñëw bis mu ne ñu ndax xam ngeen Cheikh Béthio? Ma ne ko Mbàkke maa ngi koy dégg. Ndigal li de mooy boo demee Ndakaaru na nga dem ba fa mu nekk foofee muy liggéeyee, nga ne ko man mii maa leen boole. Su ngeen nammatee ndigal ci man, bu leen ko waxee jàpp leen ne man mii maa ko wax, ngeen ànd ko ak moom. Sama ànd ak Serigne Béthio ci loolu yi la tàmbalee.
Ba tey c'était dans la même année, ndaxte at moomu bu ñuy fàttaliku dafa amoon année blanche, ñu toogoon maanaam biir Ndakaaru di wéyale nag loolu nga xamee ne maanaam lu yees la woon si ñun. Ba ñu jébbaloo ci Serigne Saliou ci anam yooyu nga xamee ne lañ ànde woon ak ñoom jëwriñ Youssou Mbodj, moom daf nañu ci laa ko mës a dégge te déggaatuma ko feneen. Jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, mu ni nungul naa la ko te danaa la ko téyel. Loolu ku dul Serigne Touba mënu ko wax. Te dem naa ba ci biir ma door a xam nag ni li muy wax nii maanaam loolu la, ndaxte daayira bu ñuy wax Touba HLM, jëwriñ Papa Ndiaye jiite ko, ñoom ñoo njëkk a ànd ak Cheikh Béthio Thioune. Seen ziar ba ñu ñëwee ànd ak Cheikh Béthio, ziar booba ci la am kenn ci ñoom ku wax Serigne Saliou ne ko Mbàkke day dama am astawat nangam moo may miti, diw sangam nag mooy sama sëriñ, waaye sama tawat si yaakaaruma si kenn ku dul yow. Serigne Saliou wax Cheikh Béthio ni ko waxal mbooloo mi ni ko fu waay jébbalu fii la. Waaw, loolu ñoom jëwriñ Papa Ndiaye ñooñu ko nittali, Cheikh Béthio si boppam nittali nu ko, muy loo xamee ne lu ñu dund la. Kon daf ñuy dëggalal que ni ka mën a wax ni fu waay jébbalu fii la, mën la ni nungul naa la ko te danaa la ko téyel, kookee Serigne Touba. Xel kom waaw, ndaxte dañu toog ba bi ñuy jébbaloo 89 taxuloon ñu xam Serigne Saliou. Waaw, gis nañu ko, bëgg nañu ko, mu sori lool ci sunu xol, waaye lay tax nga mën a bàyyi lépp dëgmal jëmm topp ko, loola nekkaguloon ci nun. Loolu nag ñu ngi ko amee ci bi mu nu boolee ak Cheikh Béthio, ndaxte ndigal loolu mu ñu jox ci sunu ànd ak Cheikh Béthio, ba ñu ko fekkee building communal bu Dakar, mu nekk fa secrétaire général de la communauté urbaine de Dakar, ñu ni ko Serigne Saliou moo nu boole, moo ñu wax ni bu ñu ñëwee ñu agsi ba ci yéen seet si leen, ca la ñu ni yegg si ngeen, na ngeen jàpp ne yegg si ngeen. Yëkkati ab téléphone am woote Touba, jot Serigne Matar Jaxate ni ko neel sëriñ bi dongoom loolu tudd Mamadou Dieye te mu yebaloon ko fii, ne ko bu ñëwee nu ànd liggéeyal sëriñ bi, ne ko yegsi na, ne ko ndongo loolee yegsi na. Foofee la sunu ànd tàmbalee, ñu ànd ak moom muy wax nag lu bari, di wax lu rëy ci Serigne Saliou, loo xamee ne yow ci sa jëmmi bopp laata nga koy xam da ngay dem ba dund ko. Ci la ñuy dégg Serigne Saliou mooy Serigne Touba, ci la ñuy dégg Serigne Saliou l'absolu, ci la ñuy dégg yu bëree bëri yoo xamee ne maanaam lépp ci kéemaanu Serigne Saliou la. Waaye nag gannaaw bi lañ ko découvrir, loola def cofeel ci ñun, def mbëggeel ci ñun, ba ñu jël nag Serigne Saliou maanaam def ko muy Serigne Touba. La nga xamee ne Serigne Youssou Mbodj doon nañu ko wax, ñu nangu loolu, xam ne nag ak defaru àdduna ak àllaaxira mu ngi fii. Te ndéem Serigne Touba moomee ci mbubbam mu njëkk ma moom moo ñu rëccoon, Serigne Touba mii xëy na du ñu rëcc. Ci la ñu amee ndimbal nag. Waaw, gannaaw bi nga xamee ne def nañu maanaam sunu formation ci yeneen anam ba ñëw di terminer sunu duel de ci la Serigne Saliou woote Xelkom muy 93. 93 boobu mbir da cee xew, ndaxte Serigne Saliou ci tabaski gi la woote ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba daan def ci mag ñi, donte yeyow ma ko ma barkeel. Muy lu rëy Di wax ju rëy. Ci la ñu am ndimbal ñun, ndaxte ndimbal loolu aussi li ñuy wax lëg bu lekkee alam na ko gërëme coy. Ñun Serigne Béthio moo ñu dimbali ci wàllu woowu, ndaxte Serigne Saliou wax na ba noppi te taxul sax maanaam ñun ñu xam li nga xam ne moom la Serigne Saliou wax. Jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la Serigne Touba daan def ca mag ña, donte yeewoo ma ko, ma barkeeloo ko. Ci la woote moom Cheikh Béthio, yónnee ku ñuy wax Ibrahima Kouaté, jëwriñ Ibrahima Kouaté ci Serigne Saliou, ne ko dama bëgg nga dem mu leeralal ma wax jooji nu mu tëddee. Ci la Ibrahima daal di ñëw ne ko Serigne Saliou nee na ndaw ñi nga xamee ni dañoo toll ci denc te dencaguñ, waxul ay tuut tànk, daf ne ndaw ñi nga xamee ni ay waxambaane lañ toll ci denc te dencaguñ, ñooñu la soxla ci daaraam yi ci Xelkom ngir ñu sancal ko ko. Alors ci la Serigne Béthio génnee doomam yi nga xamee ne ñoom ñoo doon jàng école ñëpp, wax ko mbokk taalibe yi ne man sama kër kenn du fi des, waaye képp koo xamee ne jàpp nga ne waroo dem, yow jàppal ni dem bii yow la gën a tee war, te it lu ko waay jënde da nga ko réccu bu ëllëgee. Wax jooyu nag ak ñi ak xam-xam bi nga xamee ne lu ndaw la woon ñu amoon ko ci Serigne Saliou, moo taxoon ñu ne nag ñun kenn duñu fi bàyyi, sunu ndimbal foofu la tàbbee. Ah, mu def ay contingent ñu jóge Dakar daal di ñëw tàbbi ci loxoom. Waaye Serigne Saliou maanaam kenn du moom, ndaxte ñun bi nga xamee ni agsi nañu, li mu ñu njëkk a wax mooy li ngeen bàyyi ginnaaw na ci seen xel dal, li ngeen bàyyi ginnaaw na ci seen xel dal. Sàllaaw na leen bir ni ñi ngi xam ne ñoom ngeen bàyyi ca ginnaaw, ñoom ñooñee ñoo leen di ñee, waaye yéen du ngeen ci ñee kenn. Loolu la ñu Serigne Saliou wax.
Tey bi nga demee ci Xelkom, nga nekk ci biir Xelkom ak boobu Serigne Saliou mi ngi doog a woote, ñëpp xam nañ ne nekk bi neexul woon. Dara lu dul xalifa nan ngeen nekkee woon biir Xelkom bi ngay doog a egg? Nekkoon réewu taax jékki-jékki dem ci àll boobu.
93 boobu fekk na mu toog ci xilaafa gi. 93 fekk na mu toog ci xilaafa gi. Maanaam ànd bi ñu ànd ak moom 89 ba 93, booba toogaguloon ci xilaafa gi, mais 90 bi sëñ Abdou Khadr wàccee ci la toog ci xilaafa gi. Donc bi nga xamee ni maanaam toog na ci xilaafa gi ba 93, 93 ci la door def woote bi. Bi mu defee woote bi, ah, ñun ñu am tawféexu ñëw. Bi ñu amee tawféexu ñëw it, wax yi nga xamee ne moom laa la wax, moom la ñu wax. Mais li koy firndeel mooy que ni université de Dakar ba mu ubbee, bañ ko ubbee ba 1993, université mosta tëj. Mais Serigne Saliou bi mu ñu wooyee ñun ñu bàyyi université daal di dem Xelkom, at moomu ci la Abdou Diouf tëj université. Tëj université, képp koo xamee ne yaa ngi woon université ñu génne la. Période boobu ñun mu ngi ñu fekk ñu door a def un mois Xelkom. Am na ñoo xamee ne defoon nañ 10 at université, mosuñoo dem seen kër. Mais xoolal loolu ñu Serigne Saliou fanqal, ndaxte nekk université bu njëkk daan na tax yow say mbokk doon la gis ngir barab boobee nam meloon ci neex ak ci gaaw a maanaam gaaw a dugal nit ci biir àdduna. Mu ne ñu ña ngeen bàyyi la ngeen bàyyi ginnaaw na ci seen xel dal, te ah, ña ngeen fa bàyyi ñoom ñoo leen di ñee, waaye yéen ñi du ngeen leen ñee. Ci lañ demee Xelkom nag, ci lañ demee Xelkom. Waaw.
Tey lan ngay wax ci
Tey la ndaw ñi gën a sopp Serigne Saliou, ndaxte loolu lu ko Serigne Touba rafaatale la. Serigne Saliou Serigne Touba moo ko rafaatale ndaw ñi, moo ko rafaatale maanaam jaam ñi, moo ko rafaatale ruuy, te daf leen a defar. Ndaxte ñun ba ñuy ñëw, ñu ci bëri maanaam ñi romboon nañ 25 ans, parce que man à l'âge de 25 ans laa ñëw ci Serigne Saliou. Kon da lay leer ni jaar-jaar yu bëri def nañu ko, waaye ñun ba ñu ñëwee def nañu na ngeen jàpp ne ba ngeen amee 7 at ba fii ngeen agsi nii, ci tërbiya ngeen nekkoon, te ñu ngi doon dëgmal daaray tarbiya. Xamal ñu tamit ni ñu maanaam yoonu murit du lépp moo xaj ci taalibe, moo xaj ci daara. Ba tax na ñàkk dem daara ci ñenn ñi warut mën a tax ñu jàppee seen bopp ñoo xamee ne duñu ay murit wala boog mënuñoo am ngërëm. Ba tax na loolu lépp tey jii bu fekkee ne ndaw ñi dañoo riir di créer ay mouvement saalihin saalihaat, loolu lépp ji la boo xamee ne Serigne Saliou da koo ji mu jébbi, te bu jébbee maanaam ci dëgg-dëgg mënta def lu dul law, mooy law ci Sénégal, law ci àdduna ba fi ñu toll nii. Maanaam modd bi fi ñu toll nii saalihin ak saalihaat la laaj, te foog naa ne ñëpp ngi ciy dox. Mais bu may dellu si tuuti rek ci sama jaar-jaar foofee ca Xelkom, nun dafa am loo xamee ne man dama ko mosuloon a bëgg, muy mbiru docteur. Waaye ñun dañoo ñëw, sëñ Saliou def ñu docteur, mu tànn ci kuréel gi ko sëñ Béthio joxoon juróom-ñeent, def leen indi leen fii Touba, jàngaloo leen mbiru docteur, ndaxte dafa amoon foofu ay tout tànk yoo xamee ne dañuy feebar, te Serigne Saliou daan na dépenser lu tolloog 10 million ci wàllu jëndi garab par weer, ci li ma xam man. Waaw, ci jamono jooju 10 million daan na ko dépensé lu dul jënd ay garab pour faj ndongo yi, waxuma nag dund ci te dara manqué wut. Nga gis ni ci biir loolu ñun ñu def formation agent de santé communautaire, def nañ ko Ndaamaatu, def ko Daaru Xuddos, def ko 28 gii. Ay docteurs yu mag yoo xamee ne docteur Fall, docteur Anis Seck ak docteur Sène, ñoom ñoo ñu defal formation yooyu, jébbalaat ñu Serigne Saliou. Serigne Saliou jëlaat ñu, yóbbu ñu ci daara yi, tasaare ñu ci daara yi. Ci laa am tawfeex nag mu yóbbu ma ci daara ju ñuy wax daara yi 12, mu doon daara yi Lagan. Daara jooju man fa la ma boole ak 20 dongo yoo xamee ne ay tout tànk lañ, ma dëkk ak ñoom 2 at ba nii ñu may wooyee di ma gërëm. Tout tànk yooyu maanaam maa ngi ñoom ñoo dëkk. Amoon fa jëwriñ joo xamee ni ñu ngi koy wax Sëriñ Mëndoy Sarr, moo doon sunu jëwriñ. Jëwriñ Tayba Sekk mii nekk tey yor barabu Sëriñ Saliou, ci sunu jëwriñ yi la bokkoon. Sëriñ Galas Jatara mi nga xamee ne moo nekk ci keppaaru sëñ Abdou Karim Mbacké Makarimal Axlaax, moom sëriñ daara la woon foofee ci daara ja. Lii ma lay wax nii ñoom mën nañ ko seere. Tout tànk yooyu ñoom ci seen jëmmi bopp, man maa leen daan fóotal, maa leen daan sang bañ set, maa leen daan faj. Mu am bis boo xamee ne da cee am xeetu tawat yooyu di dal tout tànk yi, bu leen ci dal, nga xamee ne bu timis jotee dootuñ gis. Sëriñ bi dogal ma daal di ñëw Touba. Ma daal di ñëw Touba, mu di ma laaj moom Sëriñ Saliou naka laa def ak tout tànk yi. Ma ne ko ñoo nga fa te ñoo ngi si jàmm, waaye jamono yi kat daa am loo xamee ne daf leen di faral di dal bu timis jotee du ñuy gis. Ci am ñenn ci ñoo xamee ne ak caay-caay da leen di jàpp, joo xamee ni dañuy xëcc seen yeneen taalib, seen yeneen morom yi, te mën nañ leen gaañ. Loolu de xam naa ne jaaxal nañu. Mu daal di woo ku ñuy wax Abdou Lahad Gaye, Sëriñ Abdou Lahad Gaye, ni ko magasin ba de am na fa maanaam ay yére yoo xamee ne ñoo ngi fa nekkoon, demal nga indi yére ya nga joxal ma ko. Mu nekk biñ génnee yére yi limub 20 yem ci xale yi. Bi nga xamee ne maanaam loolu jeex na, mu daal di génnelu ñaari bidongu 20 litres yu tiir. Moom sëriñ bi mu ni ma Ndax foofa am ngeen fa sànqal su mat? Mu ne ko waaw. Mu ne ma suukar. Ma ne ko am na fa. Mu ne ma ñoo ñi nga xamee ne tawat soo si dalee na dal, boo xëyatee na nga leen defaral laax, na nga suukar laax bi ba mu saf-sap, waaye na nga jël tiir bi nga defal leen ci cifaay. Waaw, kañ ngay dellu? Ma ne ko su ma jàppandee rek dellu. Yére yi dafa xawoon a tooy, ñu weer yére ya, yére yi wow. Mu oo kenn ci nga xamee ne ñoom ñoo yoroon oto yi foofu noonu, ñoo ma yóbbu, ma daal di delluwaat ci daara ji. Ba ma demee ba jëflante ak ndongo yi ci anam yooyu nga xamee ne moom la ma waxoon, ci la tawat soosu daal di deñ. Tawat soosu nag, tubaab bi mu ngi koy wax cécité crépusculaire. Te tawat si li koy faj vitamine A la. Te leer na ñëpp ni maanaam diwtiir mooy aliment bi ëpp vitamine A ci kaw suuf. Ba ma ko laajee docteur bi ngir jaaxle gu ma ci amoon ak solution bi ma ci sëriñ bi jox, ci laa door a xam ni Sëriñ Saliou moo xam lu kenn xamut. Waaw. Waaw, moom day loolu dafa demoon ba ñun suñu wàllu bopp maanaam dañu sóoraalewul woon ni Serigne Saliou dana fi jóg. Waaw, ñun mosuñoo jàpp ni maanaam kii ku fi jóg la. Waaw, man damaa jàpp ni maanaam bis boobu ci laa dellusiwaat nekk nit, xam ne nag maanaam daa soloon mbubbam doomu aadama, waaye man mosumaa jàpp ni Serigne Saliou dana fi jóg, mosuma koo jàpp. Waaw, jóg ji nag moo koy wax, maanaam jëmm ji moo tax may wax, waaye xam naa ni Serigne Saliou do koo xamee ne ku fiy jóge la. Waaw, Serigne Saliou du ku fiy jóg, xam nañu ko bu baax a baax. Waaye jëmm ji nga xamee ne moom lañ daan jaxasool, di ko miin, di noyyi jaww ji, di ko xool muy muuñ, nga koy xool mu lay xool bëtu yërmandeem yi, di wax ak yow, di jëflanteeg yow, loolee la ñuy wax ni loolee dañ koy jooy, loolu dañ koo nam, loolu moo ñu manqué. Waaye Serigne Saliou du ko fi jóg, ndaxte fii ñu toog nii, maanaam nun leer na nu moom la ñu àndal, ndaxte barab bii Cheikh Béthio moo ko liggéey, te leer nañu ni ñoom fa ñu nekk xam nañu ni seen liggéey ñi nga xam ne ñoom la ñu defar dañ koy wéyale, te dimbali nañu ba ñun ñu bokk ci ñi nga xamee ne ñooy wéyale liggéey boobu. Serigne Saliou du mës a jóg ci xol yi fii ba jant di so, fii ba li gaa ñi di wax jusqu'à l'extinction du soleil, Serigne Saliou du jóg ci xol yi, day gën a nekk ci xol yi, ndaxte aussi dafa nekk koo xamee ni moo mujj ci bëtu doomu aadama yi ci ku ñuy tudd di tudd Serigne Touba, moo mujj ci koo xamee ni nit ñi seen xol ak seen xel buñ ko xoolee dellu ci Yàlla. Loolu dafa nekk ci koo xamee ni dafa nekk loo xamee ni lu des ci xol la. Génération yi nga xamee ne dañuy door a judd dañuy dégg Sëñ Saliou rek. Fii ñu toll nii leer na Sénégalais yëpp li nekk ci état civil yi tudd Serigne Saliou, bu ñu xool ci Sénégal ne maanaam bëri na lool. Mais di santaat bu baax ci defar gi nga xamee ne defar na ko ndaw ñi, di ko ci santaat bu baax a baax, ndaxte phénomène yi nga xam ne ñoo xew ci jamono te mu mel ni ak réer la, loolu man day ba fii ma toll nii gisuguma koo xamee ne defarub Serigne Saliou nga ku bokk ci yooyu. Ñii di jël gaal gi dem, ñii di dem ci leneen, wala maanaam di ya ñàkk yaakaar ci àdduna bay leb seeni fan. Loolu man gisuma koo xamee ne ku Serigne Saliou defar ku jaar ci loolu la. Ba tax na du ñu def lu dul santaat bu baax a baax, di ñaan bu baax a baax sëñ Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, mu yàgg fi lool te wér. Waaw, ndaxte moom it day boo ko xoolee rek Serigne Saliou ngay gis. Waaw, boo ko xoolee maanaam Serigne Saliou rek ngay gis. Waaw, ba tax na duñu def lu dul ñaanal ko mu yàgg fi lool.
Wér lool. Te nii nga xamee ne génération yii ci ginnaaw danañ rendre compte ci liggéey bi muy def, mooy université bii nga xamee ne ci dëgg-dëgg ci lay defar.